Cheikh bi, actualité bi day évoluer de.
Waaw, man daal li ma bëgg mooy.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Li ma bëgg mooy li ma la wax nii ba suba confirmation bu Cheikh Thioro ñëwee fii. Bu dee ñëw na fi.
Ñëw na ba pare.
Ñëw na fi waaye dina ñëwaat incha allah.
Bu fi Sadikh Top ñëwee wala ñooñu laaj leen fan la récépissé bi jóge. Lii la Amadou Serif Diop wax, bu ñu ko dàqee rek Pastef lay ñibbi.
Waaw.
D'accord.
Boo leen laajee fu ñu jëlee siège bii ñu newoon di ci def fi ñu doon defee parrainage yeeg fii siège bii, siège su Pastef bii nii siège su Diomaye waaye président bii nekk ci kawetu
Siège bi, waaw. Fi ñu daan ñëw di signer charte bi.
wetu ci boori sapeur ya ca Liberté 4.
Waaw.
Ah, boo ko laajee ña ko lijjanti bañ dugg fa teg suñuy taabal, Pastef la. Maire ba nu ko jox militant Pastef la. Xam naa ne man xëy nañu fay ko xam loolu du ma ko xam, ñoom ñii ñoo koy xam. Waaye li wóor mooy kooka xam naa ko mbokkum kati mii.
Dëgg la.
Dégg nga, leneen loo ci laal billaahi du ñibbi ci Mimi. Mimi daal leen la ci def mooy solu casquette, dégg nga, ragal naaj bi bay bëgg a dee, bu ñu demee fenn ca ker ga lay toog, ah, dugg ci otoom. Jomaay nag maanaam nee na moom 10 fani campagne ñoo ko ànd, loyauté laa am ak moom.
Waaw.
Nga ñi nga àndul 10 at nga bàyyi leen fa naan 10 fani campagne, waaye daa nar lu mu waxut. Waaw.
Mooy lan?
Jomaay dafa bëgg trahir nit ñi, dem laajaat am mandat toog ci kanamu sénégalais yi.
Ba boobu.
Da loolu da billaahi du am. Te moom bu demee ba këram mu jaaxaan xoolaat boppam li ci jot a weesu bi mu tàmbalee buuxu yëf yeeg léegi li fi xew, dina xam ne lii mu jëm du dem. Noonu nag ragaluñ ko ñun, loolu na ko leer. Xawma anam ragaluñ ko.
Ragaloo de.
Man di ragaluma ko.
Leer na.
Man damaa judduwaale ragal.
Ma ne ko leer na.
Ragaluma ko, lijjantiwuma ko, lu mu yor na ko lekk, décret na ko jox ña ko saf. Waaye daal li wóor te wér mooy Sonko candidat la 2029, te bu soobee Serigne Touba Xaadimal Moustapha ak waa këram danañ wate daaneel ko. Maa ko wax.
Samba Tall Sarr mi ngi lay nuyu.
Kooku awale la jógee.
Waaw, mi ngi lay nuyu bu baax, nee na mu ngi lay seetaan.
Dafa awoon jàll.
Waaw.
Waaw, man xawma boo demee ba France ñu ne la yow parti boo bokk nga naan awale, ñu naan awale si qui signifie quoi?
Oui, nga ne ja
Awale lu muy firi ci tubaab?
Laaj ko kii, laaj ko Pape Ousmane.
Xam nga loolu ñàkk xam-xam dëgg mooy tudde parti awale.
Jàllaale rek nga dem.
Awale qui signifie quoi?
Cheikh bi yaa ngi tooñ nag.
Ah, bàyyi awale.
Naan awoon naa fi ak awoon na fi. Ñëw leen Pastef, gor ñi nekk ci parti ñoom gaay yi di leen topp bàyyi leen leen. Avenir u Sénégal, ma ne avenir u Sénégal Pastef la.
Yaa ngi massifié de.
Ñi jàngoon jóge université Pastef xaw a xat ñu dem. Pastef amul kenn, man mii maa ngi nii damaa ñëw nekk ci di wax rek. Waaw, keneen ak keneen, kenn ëppale fu kenn lenn. Solution bi Sonko la. Ndawi Sénégal, étudiant, ambulant man, jakarta man, yéen ñëpp baykat, sàmmkat, bu ngeen bëggee réew mi baax jox leen ko Sonko. Réew ay décision yu baax moo koy doxal. Ñii yor décision yi seen bopp lañ ciy xalaat avant sénégalais yi. Suñ paree ñii leen di jay ak màggati politiciens yu perte yi lañ ciy xalaat, buñ paree doog a xalaat waa réew mi. Bala ñu caa yegg si lañ yoroon jeex. Fexe leen réew mi ngeen am sensu ku jub jiite ko. Ousmane Sonko fi jub, moo fi wax wax ju jub. Billaahi li muy wax sénégalais yi mooy dëgg ci moom. Man Sonko xëyalu ma fenn. Semaine yàlla dama koy woo duma ko jot. Dégg nga? Awma daanaka awma ak moom benn affaire. Man këram kenn mësuma faa gis. Man dama la koy wax de ngoone. Kenn musta dem kër Sonko gis ma fa. Dégg nga? Bu dee woo téléphone jot ko Sonko daanaka man xawuma ko mën a jot. Te bu ma amul loo xam ne nii fulla ak fayda ju wér kéng ñemewuma ko woo. Man Sonko musuma koo woo naan ko dama la doon nuyu.
D'accord.
Fulla ak fayda joo xam ne bu ko yëgut àdduna tukki ma téléphoné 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 ba keroog ma koy mën a jot. Su ma ko jotut muñ.
D'accord.
Dégg nga? Awuma ak moom benn affaire biir. Joxuma ko xaalis. Dégg nga ma? Dénkuma postu. Lim ma dénk nii muy ab postu. Billaahi wallaahi wa taalaa daf may yàqal mais jëriñu ma dara. Yàlla képp ak bëgg a liggéeyal sama réew moo ma booleeg Ousmane Sonko. Te man ñi ma ci tane sax man bari na man ndax bu ma Sonko nuyoo ne ma njaay. Te xam naa ñu ma gën a sonn ci parti bi fuuf. Man dama léegi nii bi may toog fii am na ko ma doon waxal léegi.
Waaw.
Ñooñu boo yooyu ay milliardaires lañ. Dañ ay commerçant yu mag lañ, dañoo liggéey ba am xaalis. Ñu ngi dëkk fii ci dëkk fii yépp lañ nekk am xaalis Ndakaaru gii. Yaa ngi may dégg? Waaw, du ma jox ci ataaya ji moom.
Bu baax. Ah kay jox.
Ah waaw, wala dama ko kii
Mu ngi noonu.
Déedéet, ma nga ne dafa xaw a sori rek waaye yaa ko moom.
ah wala dama yaakaar sax moom daa bokk ci coalition bi.
Voilà.
Déedéet.
Patriote la.
Sucria lañ ko suukaree.
Booy ba daa bokk ci coalition.
Déedéet. El Hadj patriote la yow.
Ay waay.
El Hadj Sonko rek lay topp.
Ah, ñëpp.
Waaw.
Wuy ma.
Mook Babacar Ndiaye yam.
Dama ne lu ma doon waxati boo yooyu. Dama leen ne léegi dama na ngeen sonn ci Sonko, dama bëgg ngeen gis ko.
Waaw.
Boo yi ne ma waaye ñun Sonko buñ ko gisee lu ñu def ak moom, lu ñu koy wax, xanaa nu fa toog ak moom, loolu de bëgg nañ ko. Te liñ daj ci Sonko man dajuma ko. Bi xeex bi amee, ah, dañ daan futtiku dem ci front bii, billaahi. Kenn ki damay wax léget bi naa ma léget bi moo ma gën a neex ndax dama doon xeexal sama réew ba mu dal ma.
Ah.
Billaahi wallaahi. Moo tax ñii di ñu dugg suñ tànk yi xamuñ ñu. Ñun danoo yegg de Sonko mii kafuñ ci réew mi. Am na benn paa boo xam ne daa ñëw di ma seetloo ay doomam.
Ataay bi neex na.
Waaw, neex na.
Suukar suukar yaa bi.
Am na paa boo xam ne damaa ñëw di ma seetloo ay doomam, di ma jox tur yi may wax, mu may jox tur yi may wax ba ma yegsi ci kenn, mu ne ma nag kii laa ci gën a bëgg. Ma ne ko lu tax? Ma ne dama koo gis ci internet bi muy xeexal Sonko.
Ah.
Billaahi. Sénégalais yi foofu lañ toll ci suñu waa ji. Moo tax Jomaay li mu dugg xamu ko, daa jaar ci kaso bi lu bari raw ko fi. Ex Pastef la xamul. Ñun ex Pastef ñun dañoo yegg de. Ex Pastef a raw Jomaay bi muy dugg Pastef la fi bàyyi, bi muy génn daa fekk parti bi baaxaat.
Kon loolu moo tax affaire raw ko.
Diggante ex Pastef la xamul. Ex Pastef nag mooy ñi gën a mandi, ñoo gën a yegg.
Mooy sa genre gi.
Waaye man Dañoo yegg de.
Moo tax la jël ngeen ko de.
Donc li muy dugg na ko xam. Bu dee ay mimi attanu
Ngeen attan ngeen Mimi.
Non ay na génn wax. Wala mu ñëw ci ñëw sur le terrain.
Wax na tey.
Nee na xajul ci dàgg sant bi ngeen nekk.
Waaw, nee na xajul moom du dàkk sant yooyu.
Ma naan muñ la leen ma, ma ne ko ma ne ko muñ la leen ma ci jooy la leen ma ngeen di mujj.
Kay bu doon kawe na.
Xaadim Diop mi ngi lay nuyu bu baax a baax. Nee na mu ngi lay seetaan.
Xaadim Bamba.
Xaadim Diop, waaw.
Waaw, nee ko kontaan naa ci moom. Maa ngi
Momo Gueye
Momo
Waaw, Momo nee na mi ngi lay ziar, nee na nga may ko dédicace ndax moom yow rek lay topp.
lay ziar bu baax.
Momo Gaye.
Waaw,
Maa ngi koy
Momo Gueye.
chroniqueur la fii ci kër gi.
Ba xam naa ko.
Waaw.
Fii kay ñëpp laa xam.
Nee na nga may ko dédicace.
Waaw, may naa ko dédicace. Waaw, Xaadim Diop maa ngi koy nuyu.
Jeex na.
Moom tam ci ñi nga xam ne dañoo amal njëriñ réew mi.
Waaw.
Parce que réew mi, ñi woyof bopp daa bari. Am na ñoo xam ne fii ne li ñuy defal Sonko nii dañoo yaakaar ne dañoo war a bàyyi lool di ko defal Modou Lo. Buy bëre ji ñu topp koy daw, te li muy def bu paree ceeb la koy jënd lekk ko. Li ñu defar defarutum réew baax na nag sport. Wally Seck li muy def defarutum réew baax na. Wisi li muy def defarutum réew. Mais Sonko li muy def amalu ko njariñ, réew mi képp la koy defal.
Dëgg la.
Te yéen li ñuy defal Sonko buñ ko ko defalut woykat yi ak théâtre kat yi. Sëñ bi réew moo mas a gis mu dem daa am ñu teg seen bopp bañ a bëgg dara topp kenn kooka defar réew mi. Projet bi am na fi, xam-xam bi am na fi, bëgg-bëgg bi am na fi. Sonko bépp sénégalais bu mu mën a doon xam nga ne Sonko Sénégal jaral na ko dee. Rikk nag sénégalais yi, sénégalais sénégalaises nañ leen topp Sonko. War yi metti na, tëj gi metti na, liñ koy teg metti na, mais bu sénégalais yi ne duus ci ginnaawam taxaw wër ko dara ko kapp, wallaahi lasim liñ bëgg danañ ko am.
Ne ko ñàpp ni Pape Gueye di wax.
Te maa la waatal ci Yàlla suñu borom, man lu ma wax dëgg la, ndax man awma lu ma jaral ci àdduna fen. Fii ma yegsi ci àdduna ko ma ko waxoon du ma ko gëm. Man sama baay mësta am oto te am naa oto 100 million. Sama baay ab baraak la yoroon, sama ndey baraak, sama baay am néegub tabax boo xam ne ca kaw kuule wuñ ko. Te fam dëkk sama bokk yi sama baay ñi ci tane woon la bokkoon, ndax amoon nay bëree ki xar, amoon kurusam yor lijaabaam di ñaan nit ñi di ko fa fekk. Musta denc 20,000 yu ma xam. Ba mu deewee dondu ma ko. Adduna dara jaru fi kàcc ak fen. Man fii ma yegsi xaw ma woon ne dinaa fi yegsi.
Dëgg la.
Kon lu ma waxati ci àdduna bu dee du dëgg lan moo tax lu ma ko wax. Man xam naa ne Ousmane Sonko buñ ko joxee Sénégal mu jiite ko 20 ans, billahi wallahi wa taalaahi Maroc gii dootul rawee dara.
Incha Allah.
Ndax ñun liñ am ci suñu suuf si Maroc amu ko. Barki démb am na lu ma wax nit ñi di ko weddi.
Muy lan?
Nee naa leen teer bii ngeen di gis day daw bëccëg, bu 21 heures jotee day taxaw. Beneen teer bi ci des mooy saxaar gi yëpp te nu mu tuddati gi jóge jogo zircon lay yeb di ko yóbbu port ak la cooma elminet di ko yóbbu port bii mool un, bu demee wàccee ko fa ñu yeb ko yóbbu France. Waaw.
Ba nii.
Ba fii ma wax ak yow looloo tax teer bi di wàcc 21 heures. El Malick Ndiaye am naa ko sama téléphone mi ngi nii. El Malick Ndiaye moo defoon ab audit.
Waaw.
Bi mu nekkee ministre ak transport. Pour bëgg teer bi di daw bëccëg ak guddi. Train bee di mën a daw bëccëg ak guddi. Audit boobu bi ñu ko defee dañ ko ne ñaari train yi dañoo jegee.
Du mën a nekk.
Mënunoo dawandoo. Il faut bii di taxaw 21 heures, bii di daw guddi.
Bii daw guddi nag la Maroc téye ca réewam. Hassan II, Mohamed V xeex ko, Hassan II ñëw nationaliser zircon ba. Loolu moo tax Maroc am lim am, parce que Maroc amul saxaar bu fay jëlee ay matière première di ko yóbbu ca port ba ñu ko yóbbu France, amu fa. Lépp matière ba ca dëkk ba lañ koy transformé. Dégg nga? Sénégal nag daa am saxaar goo xam ne li ndaw ñi war a dundee, jigéen ñi war koo dundee, ñi war cee tabax suñu avenir, tabax ci kër, am ci xëy mi, loola lam jaay jaay ñu koy def ci saxaar gi, di ko yóbbu port, di ko teg ca bato ba, di ko yóbbu. Sonko lii lay xeex.
D'accord.
Buñ ko joxee réew mi, dootuñ sàcc suñ naturel, suñ suuf naturel yi di ko yóbbu. Fal leen Sonko bu ngeen bëggee réew mi baax. Réew mi neexut. Sénégal ko wopp dee, amoo loo fajo. Sénégal assuré wuñ. Yow Pape Matar fi ne boo ne woon Pape, boo ne Pape Moussa, boo ne woon mën ngaa assuré ne dàll, ay dàll yu baax, Sénégal mënuñ ko assuré seen bopp. Mënuñoo defari dàll. Sénégal mënuñoo defar tubéy. Sénégal mënuñoo defar mbaxana, mënuñoo defari weer, mënuñoo defar montar. Sénégal mënuñoo faj nit. Sénégal mënuñoo lijjanti inondation. Sénégal mënuñoo régler économie. Sénégal mënuñoo bay dunde. Sénégal mënuñoo régler ndox muñ naan. Sénégal mënut a defar portable, mënuñoo defar oto, mënuñoo defar fetal. Dara mënuñ ko.
Cure-dent sax dañ koy importer.
Dara. Toog rek bongoo guddi, bongoo bëccëg, coow. Sëñ bi góor yàlla ñëw jàng ba ne xar yàlla yee ko.